أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. إخوة الإيمان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ginnaaw bu nu tàmbalee ci sunu turu boroom, noo ngi ñaanal sunu yonentu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam, yal na ko Yàlla dolli xéewal te musal ko. Ginnaaw loolu, mbokk jullit yi, ñoo ngi ñaan sunu boroom jalla jalaaluhu wa azza kamaaluhu, boroom màgg gi, ni mu nu mayee nu fanaan ci jàmm, yeewu ci jàmm, yal na nu Yàlla yendale noonu ci jàmmam. Nuy ànd ak yéen ci dars fajar yi ba tey ñu toll ci sunu dars al amalu lid diin masuuliya lil jami, liggéeyal diine farata la ci ñëpp. Ñu ci ànd ak boroom xam-xam bu mag bi di al imaamu Shafii rahimahullahu taala. Dafa am waaju ko fekk mu toog, mu daal di koy laaj ne ko: kan moo gën a am xel ci nit ñi? A aqalu nnaas, nit ñi kan moo ci gën a muus, kan moo ci gën a am xel? Moom lay laaj, moom lañ lay laaj yow sëriñ bi, pour nga wax ñu ñan ñooy boroom xel yi. Moom sëriñ boobu di al imaamu Shaafi ba muy tontu mu ne: man taraka dunya qabla an tatrukahu. Ki gën a muus ci nit ñi, ki ci gën a yeewu, gën cee xelu, mooy ku bàyyi aduna balaa aduna di ko bàyyi. Laa ilaha illallah. Nga bàyyi aduna balaa aduna di la bax. Ndax lu mu yàgg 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 yàgg, walaw ishta alfa aamin wa alfayni baadahu, fala budda yawman tadxulul qabr. Boo dundoon 1000 at, ñu wisaat la yeneen 2000 at, muy 3000 at, yàgg yàgg da ngay dugg bàmmeel. Kon ki am xel mooy ki bàyyi aduna balaa aduna di ko baax, ndax lu mu yàgg-yàgg aduna di la baax. Xoolal ñi la fi jiitu woon rek, ana ñu tey? Aduna bana leen, ña nga ca sëg ya, seeni yax fënax na, seeni kawar tasaaroo na, seeni yàpp ñoppatiku na. Am na ci ñoo xam ne bàmmeel lekk na leen ba boo fa gasee doo fa fekk dara. Kon ki am xel mooy ki bàyyi àdduna balaa àdduna di ko ba. Waaye yemul ci lool de, wa anaara qabrahu qabla an yaskunahu, mu leeral bàmmeelam balaa mu fay dëkki. Allahu akbar. Mu def fa làmp. Allahu akbar. Yóbbu fa compteur courant, yóbbu fa lampe tampetam, wala mu yóbbu fa lampe pétrolam, wala mu yóbbu fa sondelam, moo xam ban làmp la fa yóbbu, waaye leeral na bàmmeelam balaa mu fay dëkki. Allahu akbar. Ku am xel mooy ku leeral bàmmeelam balaa muy dëkki bàmmeel, ndax bàmmeel lëndëm na lëndëm goo xam ne léeg-léeg nit dina fa bëgg a yëkkati loxo ndeyjooram jëme ko ci gémmiñam gi, lëndëmu bàmmeel tax loxo bi du gis gémmiñ gi ndax lëndëm. Bàmmeel mbokk yi xat na, lëndëm na, tàng na. Looloo tax Usmaan su gisoon bàmmeel rek jooy. Kon ki am xel mooy ki leeral bàmmeelam balaa mu fay dëkki. Waaye ba tey bokk na ci ko am xel mooy koo xam ne, bokk na ci ku am xel mooy koo xam ne ardo rabbahu qabla an yalqaahu. La ilaha illallah. Ut na ngërëmal boroomam balaa muy dajeek boroomam, kontaan loo na boroomam balaa muy dajeek boroomam, bégal na boroomam balaa muy dajeek boroomam. Kii mooy ki am xel, ki ut ngërëmal Yàlla, ki ut kontaante Yàlla, ki sàkku cofeelu Yàlla, mbëggeelu Yàlla balaa muy dajeek Yàlla. Ndeke ku am xel mooy ku bàyyi àdduna balaa àdduna di ko ba, leeral bàmmeelam balaa muy toxu jëm ca bàmmeel ba di fa dëkki, waaye kat sàkku ngërëmal boroomam balaa muy dajajeek boroomam. Waaye wa barra walidayhi qabla an yufaariqahu, mu bégal ñaari way juram balaa muy tàqalikook ñoom.
Yéen ñi nga xam ne seeni ndey ak seeni baay ñu ngi dund, wala kenn dese ngeen kenn ci ñoom ñaar, baay la wala ndey la, fexe leen ngeen am ngërëmal ñooñu balaa ngeen di tàqalikook ñoom. Ndax kat ngërëmal Yàlla, ngërëmal ñaari way jur dëppoo naa ngërëmal Yàlla. Ku say ñaari way jur gërëm ñaanal la, nga texe àdduna ak àllaaxira. Ridallah fi ridal walidayni. Mbokki jullit yi, kon ñeenti ñi ñooy ñi am xel ci àdduna. Waaw, ñooy aqalu naas, ñi gën a xelu. Am nañ ñëpp am nañ xel, waaye dafa am ñu ci gën a xelu, gën cee muus. Mooy ki bàyyi àdduna balaa àdduna di ko ba, mu leeral bàmmeelam balaa muy toxu da dëkk ci bàmmeel ba, mu sàkku ngërëmal boroomam balaa muy dajeek moom, mu sàkku ngërëmal ay way juram balaa ay way juram di faatu. Yàlla nañ ko Yàlla defal, defal leen ko. Yàlla sàmm leen, sàmm njaboot gi, barkeel am am bi. Ñu ngi leen di wax baarakallahu lakum fii ma anfaqtum wa fii ma amsaktum. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen ndokkeel, di leen wax Yàlla na Yàlla yéwénal seeni mbir àdduna ak àllaaxira ni ngeen yéwénalee liggéeyu lislaam bi. Di leen wax jazakumullahu xayran.